Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si. Waaw, société Touba Xéewal Karo firnde la ci. Kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo, rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay. Société Touba Xéewal Karo nekke fii ci Touba Ndaam, dend ak station Elton bi. Gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé. Bâtiment plus import export, vente de tout matériel de construction. Nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi.
Waaw, ma ne maa ngi tudd Abdou Lahad Dieye, maa nekk porte-parole fédération Ahlu Café Touba bi soxna Maam Issa Mbacké jiite. Waaw, liggéey bi de ni ñu ko waajale moom mooy bi sëriñ bi joxee ndigal rek wax ne dañuy ubbi Masalik ci le 27 bi war a nekk suba, la fédération Ahlu Café tàmbali di xool taxawaay yi ñu ci war a taxaw. La ci jiitu nag mooy informer mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñu def tam seeni participation. Nekk biir réew ak ñi nekk bitim réew, kenn ku nekk boo jiitee daayira wala nga nekk membre individuel, dajale nga addiyee joo xam ne da nga koo indi. Am na ñoo xam ne dañuy indi café, am na ñoo xam ne dañuy indi suukar, am na ñoo xam ne tam dañuy yónnee seeni barkeelu café. Loolu lépp nag ñu fàggoo ko diggante café ak suukar ak kopp yi nga xam ne moo koy xelli. Ndax xam nga fii ñi ngay jox café gi dañuy traversé di jaar di jàll, foog nga jox leen ko ci kopp yoo xam ne yow soo ko joxee rek da nga leen koy libéré, muy ay kopp acheté. Yooyu itam fàggu nañ ci lim bu baree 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 boo xam ne yaakaar nañ ne file ak liggéey bi di maj samedi ca ngoon, incha allahu taala du fi jeex. Waaye café gi itam ak suukar si fàggu nañ ci lu bari. Waaye am nañu ay équipe yoo xam ne tam ñoo koy saytu. Am na équipe boo xam ne ñoom segg rek la ñuy def, sëñ Daam Café moo ko jiite. Am na équipe boo xam ne ñoom distribuer rek la ñuy def, nga xam ne ñoom bu ñu seggee ba suukar ba pare, ñoom dañuy def ay équipe. Yenn équipe yi ay góor lay doon, yenn équipe yi ay jigéen lay doon. Parce que loolu itam liñ ci jublu mooy ni sëriñ bi tëralee ne noonu la bëggee organisation mouridisme di ni doxee, ñu doxalee ko noonu. Mooy góor ñi nekk ci góor ñi, jigéen ñi nekk ci góor ñi. Moo tax dañoo am ay équipe yi góor, am ay équipe yi jigéen. Su ko defee jigéen ñi ñooy jëm ci jigéen ñi, góor ñi ñooy jëm ci góor ñi. Bu dee ci biir baas la, bu dee ci mbedd mi la. Duñ permettre benn góor di jox café jigéen, duñ permettre benn jigéen muy jox café góor. Ci wàllu sécurité bi mat na sëkk, parce que ci biir mbooloo mi ay commission yu bari la. Am na commission culturelle, am na commission sécurité, am na commission café gi, am na commission organisation, am na commission leneen. Fi soxna si nekk ak fi mbooloo mi nekk, am na ñoo xam ne ñu ngi superviser loolu, te am na ñoo xam ne sax duñ leen xam, parce que mën naa am ni ko takk der yi di defee, nga xam ne du ñu sol déguisement bi ñu leen xamee, waaye ñu ngi bàyyi xel mbooloo mi. Ku bëgg a ñëw labaj ko wala def ci lu ci bokkul, ñu fexe ba maîtriser ko, man laa génne ndànk te du wàññi dara. Loolu lépp moom ñu ngi koy doxal ci biir liggéey bi. Nga xamante ne bii daal yaakaar nañ ne bu ñu ci Yàlla dimbalee danañ fi mën a nekk ba bàyyee ko fi te benn problème du am, loolu jàmm. Non, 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 wax dëgg Yàlla ñun bu dee fii moom seetluwuñ fi yooyu. Ñi fi nekk ñëpp daanaka du ma ne xam nañ ñëpp, waaye ñu ci bari xam nañ leen. Ñi ñu xamul tam bu ñëwee ñoom li leen fi indi mooy naan café jàll. Su ko defee ñoom dañuy fexe ba duñ dugg ci biir a biir a biir, suñ naanee café rek mën a jàll. Wax dëgg Yàlla bi ñu fi ñëwee ba léegi daal amuñ fi benn problème boo xam ne dañ fi jëlee fi jàmbur wala ñu agressé fi nit wala yu mel noonu. Loolu nemmi kooku. Waaw, soxna si moom mi ngi fi ñëwoon samedi, samedi ba samedi bi del si, juróom-ñetti fan lañ fi ram. Samedi lañ fi ñëwoon ba tey di alxames, suba la ñuy julli jumaa ji. Bu ñu jullee jumaa ji nag ñun dañuy continuer liggéey bi ba samedi incha allahu taala. Bu samedi nag ci la ñuy soog a yeweeku mën a delluwaat Touba, ndax xam nga ne ubbiti jumaa bi tam dafa dend ak premier safar bi, te boobu tam dañoo am yeneen liggéey yoo xam ne war nañ ko liggéey, muy mbalem Touba mi ak yeneen. Moo tax ñu ngi fi ba dimanche daal incha allah, waaye samedi la ñuy yeex. Waaw, xanaa fasaale leen rek, parce que tey murit fu mu nekk ci àddina rek xolam mi ngi fii ci Masalik, ndax ndamu sëñ Touba la. Xam nga ci digg Ndakaaru ak sëriñ bi guddi yim fanaan Ndakaaru ak lim fi daj, tey Yàlla fayee ko fi lii, fu murit nekk rek sa xel mi ngi ci ñëw Ndakaaru. Moo tax murit yi nga xam ne ñëwuñ, liñ leen di defalee rek mooy di leen wan ne ñun ñi fi nekk tam dañ leen fee nekkal, ñoom itam fañ nekk ñun lañ fa nekkal. Ndax taalibe ak moroomam dañoo war a mel ni tabax, nga xam ne birig bu ne mooy téye moroomam. Kon ñi nga xam ne tey dañu amoon yéene ñëw sori, wala ñu am gàllankooru wér-gi-yaram, wala ñu am gàllankooru poos ba mënuñoo ñëw, ñun ñi fi nekk dañuy jàpp ne ñoom rek lañ fi nekkal. Kon ñu ngi leen di fasaale di ñaan lépp lu ñu fi jëlee rek ñu dajee ceeg wax di awaay jël sina daamu fii xidmati wa ablahu maaramo. Di sant nag si site bi Rafah TV, dañ koy topp bu baax a baax a baax, muy site bu am solo boo xamante wax dëgg Yàlla yoonu murid ñu ngi ciy jouer rôle bu am importance. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu dëgëral leen ba seen yéene mën a àgg ci barkeb Serigne Touba.
Ah, sant rek, xanaa mbégte salaamatan di naan li ñu am yombul. Kon du ñu naan lu dul jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaanal Al Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di kontaan daal, wax dëgg dañu bég, dañu bég parce que jumaa ji dafa wane lu bari, dafa fay lu bari. Kon ku doonul murit sax ak cant dalaa war vraiment. Kon bu ñu doonee ak murit, suñu borom boole ñu ci kër goo xamante ne dañu war a sagu daal, dañu war a ndamu.
Ñu nekk waa kër soxna Maam Fatou Bintou Mbacke, moom itamit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbacke Balla, xam nga ñun ay alal sëñ Fall lañ, kon duñ def dara rek lu dul cant ak ngërëm, di ñaan jàmm am ci réew mi, suñu borom def fi jàmm, musiba yi suñu borom saafara ko, ñu tawat suñu borom yëkkati leen, ñu nekk ci prison yi suñu borom génne leen fa, ñu tëdd bàq ya rek suñu borom yërëm leen te jéggal leen seeni bàkkaar te xare leen àjjana.
Waaw, ñun nag benn daayira lañ, daayira Fatul Xafaar international. Ci région Sénégal yëpp lañ bokk, lañ jóge, mais man mi maay féete ci cellule Touba Tivaouane, foofu laa jóge. Kii nii mooy jëwriñu usine benn tali, moom moo féete Ndakaaru. Am na ñoo xam ne ñoo féete Kaolack ak ñu féete Mbour ak ñu féete Diourbel ak ñu féete Saint-Louis. Waaw, bis bi comme ni ko murid yëpp di waajale rek, xam ne ñun ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Touba lañu, ñun ñoo war a gàttandu ganu Serigne Touba yi. Loolu moo tax ñu fagu ay camion glace yu bëri ak ay camion ndox yu bëri yoo xam ne dañ ko fas yéene séddale murit yi nga xam ne ak jullit ñi nga xam ne ñooy fekk si bés bi, incha Allah. Waaw, comme niñ koy defee saa su ne rek, bi sëñ bi joxee ndigal ne dañuy ubbi jumaa ji le 27 rek, ñun ci lañ tàmbali liggéey bi. Xam ne dafa am lu ñu war ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa Fatul Xafaar, ndax Fatul Xafaar mooy daara ji nga xam ne moom la ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Saliou joxoon ndigalu organisation jumaa ji, ñu ànd koog waa Xidmatul Xadim. Ci lañ tàmbaloon nag di ci joxe ndox ak glace ci jumaa Magal Touba. Saa yu magal jotee liggéey bi di gën di yaatu nag, bu ñu koy ba fu ay murid di daje rek, fu ñu toll nii daayira Fatul Xafaar day ut ay camion glace ak ay camion ndox, dem di ko séddale jaam ñi. Waa camion glace yi, ñu camion bu ne ñu magal bu jot ñu ngi jënd lu war a mot 30 000 tonnes yoo xam ne moom la ñuy def, lu war a mot 5000 paquets ndox ak ñi nga xam ne nag moom la jaam ñi nga xam ne ñoom itam liggéey ku tat gi da leen a ñor, ñu ñëw dañuy jàppalaale ci liggéey boobu. Noonu daal lañ koy doxale ci bés yi nga xam ne mooy xew ci yoonu murit yëpp, muy magal Touba ak Kazu Rajab ak Poroxaan ak ñaar rakay Ndar yi ak magalu Daaru. Fu mbooloo Serigne Touba di taj rek, ñun ñi dañ koy waajal pour gàttanu leen, jox leen ndox ak glace pour kenn du fa xiif, kenn du fa mar. Waa ñun avant dimanche bi lañ fi ñëw gàttanu sëñ bi, comme xam nañ ne lii am ñun amuñ leneen ku dul Serigne Touba, te Serigne Touba moo ñëw gane suñu Ndakaaru. Loolu moo tax ñun avant dimanche bi lañ ñëw préparer lieu bi, nga xam ne itam képp ku ñëw rek ci béréb bi di nga naan te di nga lekk, incha Allah rabi. Déedéet, wax dëgg fa amuñ ci benn jafe-jafe, ndax waajoon nañ lépp, waajoon lépp, te itam am na ci ay bon volontaires yoo xam ne suñu borom dogal nañ, wax dëgg fa ñëw nañ ci itam dugal ci seen loxo bu baax a baax a baax a baax ci mbir mi. Loolu moo tax wax dëgg fa sant nañ bu baax a baax a baax, li ñu yaakaaroon daal am nañ ci lu kawe suñ njort.
Ana nag nu xam nga Serigne Touba moom mbiram moom am na tànki kanam waaye amul tànki gannaaw. Mbir mi daal ba ko sëñ Mountakha joxe ndigal ba léegi, nun daal dañoo dajale suñu déema suñu Dakar, lu nu am rek dañ koo dajale pour bés bi rek. Lu mat 6 fan a ngi nii, suba gu na xëyee fii la ñuy yendu di togg ay bernde, di segg ay café, di joxe ndox mu sedd ak galaas. Fas ko yéenee def nag ba suba ba ñu julli jumaa ba pare ba sëñ bi yeewee ñu. Ndax ñun daayira Fatul Xafaar lii mooy sunu métier, dañ ko maîtriser. Ndax màggal ga Touba nooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk ca biir jumaa ji di joxe ay ndox ak a togg ay ñam di bernde, boole ceeg nag di defar ramba. Soxna yi ak góor yàlla yi dañ cee tànn jigéen ñu sell ak góor yàlla yu sell ñoo xam ne ñoo nekk ca biir jumaa ji di defar rang bi. Ca biir waañ ba nit muy cuisine, dañoo tànn ay nit ñoo xam ne tabaarkàlla ñu mat waañ lañu, ñu yóbbu leen ca waañ ba ñuy togg ay bernde di jox nit ñi. Tabaarkàlla macha Allah, noo ngi sant yàlla, du julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimal Moustapha yaakaari jaam ñi, di sant nag sëñ Muntaxa di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di sant nag sama jëwriñ yi ma jiite, sëñ Sayer Ndiaye jëwriñu daayira bi, sëñ Adama Tine mii, soxna Khady Ndiaye, soxna Kana Joxaane, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite soxna yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm ak soxna yépp nag ak góor yàlla yi. Ñii jógee Ndar ñu ngi nii, ñi jógee Kaolack ñu ngi nii, ñi jógee Touba Tivaouane tabarkàlla ñu ngi nii, ñi jógee Patte d'Oie tabarkàlla macha Allah. La ñu sëñ Saaliwu noonu daal tudde naa leen daayira Fatul Xafaar, ànd na ma ak yéen, ànd ga mu ànd nag nun daal moo tax daayira bi doxe nii, ndax defe naa ne ba mu nu joxe suñu tur weeg léegi mat na 20 at. Kon nag tabarkàlla macha Allah, ñaan ko nangu la, noo ngi sant yàlla baax di julli ci yonent bi.
Di ziar mboolem ñi nga xamante teew nañ ci jeetaay gi, di sant mbokku taalibe bi yëpp ak mbokku jullit yi. Comme ni nga ko waxee noonu rek la demee. Waajtaay mi moom weesuwul ñu tenk ci anam woo xamante ne dafa bokk dëppoog bëgg-bëggu sëñ bi ci anam yu nekk nag, ndax waajtaay moom daanaka dafa yaatu, ndax ñu ngi nii di togg ay ñam ak ndox ak glace di ko joxe.
Ndax loolu mooy suñu matt woo xamee ne comme ni ko Sëñ Abdou waxee, moom la ñu suñu borom denk ñu ciy feetoo ci liggéey Sëñ Tuubaa gi, muy joxe ndox ak galaas di ko seddal. Loolu nag biñ koy waajal itam, ñun xamoon nañu ne ci pas-pas ak yéene lépp dina jàppandi, ndax keroog bi nga xamante ne annoncé nañu ne war nañu ut ndox ak galaas, kenn ku nekk ci mbokku taalibe yi da ngaa fexe la nga yor nga génne ko bu ñu am ci lu kaw suñu jot. Waaw, loolu moom daanaka dañ koy doxalee cadre taalibe rek, donte xëy na yenn saa sax du ñu ut ñen, waaye da ngay wax ak mbokku taalibe ci dal. Waaye bi nga xamante ne mooy suñu liggéey, waaye benn jafe-jafe duñ ci am ndax cadre taalibe la ñuy waxee ak ñoom moo tax.
Waa Touba, daayira Xaadimu Rasul Touba mairie ville de Dakar moo nu fi yabal, te sunu maire moo ci jàpp ba lii mën a nekk nii, mën a antu. Waaw nag, xéwal goo xamante ni dañ ko waajal ci bés bi, muy bésu Serigne Touba. Nag Serigne Touba moo ñëw Dakar, loolu la ñu mën a wax. Ñu waajaloon nag 30 000 bouteilles d'eau yoo xamante dañ ko war a distribuer ci 2 fan, muy alxames ak ajjuma. Waaw, loolu daal moo waral sunu teewaay fii bañ taxaw ak stand bi ak mbokk taalibe ñu ànd ci pour fas yéene ko liggéey.
Wàccaay bi nag ko waaje ak taalibe yi?
Waaw, comme ni ko bépp taalibe Serigne Touba di waajalee rek nag, moom sunu lépp moom nag Serigne Touba moom bu xewlee moom ñëpp ñàkk jot dëgmal ko rek. Waaw, lépp daal liñ ci war daal ak sunu kilifa yi ñu nekkal ci maire di fi ñuy liggéey nag, fa la ñuy yëngoo. Waaw, ñu daal jàppal nañ ñu. Waaw, xewal gi ci ñoom la jóge, bokkul ak li jóge sunu keesu daayira. Nag ñun membre bu ne dafa am loo xamante ne nii dafay dugg ci keesu daayira bi, maanaam muy aadi Serigne Touba boo xam ne dañ ko war di génnee. Loolu moom lañu dajale ak li maire bi joxe nii pour ñu mën a taxawal lii. 30 000 bouteilles moom du lu ndaw, waaye Serigne Touba moo ni toll. Waaw nag, lii xeeb nañ ko sax. Waaw, lii daal moom daal lañ fi taxawee, bokkul nag lii mooy li visible, mais am na loo xamante ni ñu ngi koy def nag, ñu ngi togg ay xéwal di ko indi ci béréb bi. Waaw, ñun nag ñoo faree ndox mi ñii, ñun wàll ñii, ñun ñii taxaw ñoo faree wàllu ndox mi pour wàllu séddale bi. Ah déet, ah kañ, parce que ñun maire bi, madame le maire, ñun ñoo ko jiitu bi ñuy indi xéwal yi. Naka indi nañ fi 35 tonnes ceeb, nañ fi 40 bidon diwlin yu 20 litres, indi nañ fi 50 saako soble, njëkk a indi 10 000 bouteilles d'eau, bokkul ak ADE bi nga xamante ne ni jox nañ ko ku tedd ki, waaw, Serigne Touba, Serigne Mountakha, waaw.
Vraiment kontaan naa lool ci bés bi, maa ngi ci kontaan bu baax a baax, am ak mbégte nag pour ñëw teewal ci sëñ bi fii, ñëw ziare si ko. Waaw, li mu fi gis nii, wax dëgg fa Yàlla, am na solo bu baax a baax a baax. Ñun daal, ñun taalibe, lu ñuy maanaam lu suñu kii, suñu Pastef mooy lan? Neen am gëm-gëm bi, xam li ñu yor ak lan la ak kan la ki nga xamante ni. Wax dëgg fa Yàlla, nit ñu ma gis fi moom, vraiment bu ma juddoo ba léegi bu suma ko gis. Maa ngi leen di sant, leen di gërëm bu baax a baax.
Ii, yëg-yëg kawe na Fall, barke Maam Seera Fall. Yëg-yëg yi Fall mënuñu koo xayma sax. Waaw, maanaam kenn du Serigne Touba. Maanaam ñu ngi jógee Mbacke Bawol, ñu ngi fa jógee depuis ay 7 heures de matin yooyu noonu, ñu egg si fii ay 11 heures. Mais di boobu léegi daal ñu ñëw di xeeñtu Serigne Touba fii rek, maanaam xet Serigne Touba rek lañ fi yëg quoi. Li daal Fall, ñu ngi sant Maam Seera Fall lamp bu baax nag, waaye di santaat Serigne Touba it bu baax wax dëgg.
Waaw, xanaa sant Serigne Touba bu baax rek, di leen sant yéen tamit bu baax, di ñaan alxalifatu am Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom bàyyi ko fi ba li mu bëgg liggéey Serigne Touba mu mot ndam li nga xam ne Serigne bi da koo amoon, wante day mel ni lii da koo firndeel. Xanaa ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk ay taalibe Serigne bi, mënuñoo def dara loo xamante ni si day sigil Serigne bi lu dul la Serigne Touba bëggoon ñu nekk ci, lam bañoon tamit ñu bàyyi ko. Kon ñoo ngi ñaax suñu bopp, di soñ suñu bopp, di soññaan bokki taalibe bi yëpp, suñu borom dimbali ñu. Serigne Touba tamit mi nga xamante ni moom àdduna ak àllaaxira dimbali ñu ba nga xamante ni si lépp lu ko lépp lu bëgg ci ñun rek ñu doxe ko, ñu jëfe ko na mu ko bëgg woon ci barke Serigne Touba. Di ñaan tamit Mbàkke yu fay mi nga xamante ni si nii moom moo taxawoon liggéey bi, di ñaan Sëñ Saliou Mbàkke ma commencé woon, Alaaji Baar Fall ba Sëñ Sidi Muxtaar, ba Sëñ Sidi Muxtaar ba Sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom kenn ku nekk yéen a jëng ci amoon, yàlla nañ ci daje ngërëmu Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan tamit mboolem ku ñëw ci bis bi, yàlla na Serigne Touba fayal say àdduna, say yite àdduna ak àllaaxira. Di leen sant tamit yéen, wax dëgg Yàlla kontaan na lool, yàlla nañ gën a bëgg Serigne Touba.
Lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si. Waaw, société Touba xéewal karo firnde la ci. Kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo, rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay. Société Touba xéewal karo nekke fii ci Touba Ndaam, dend ak station Elton bi. Gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé. Bâtiment plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.